الله أكبر، الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يوصف غيره بالكمال ولا بالجلال والجمال.
فؤاد شغوف.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه للعالمين ليظهروا فضله وعدله، شهادة من لم ينسى شهادة القبلية. صلى الله عليه وعلى آله صلى الله عليه وعلى عترته الطاهرة وصحابته الأنجم الزاهرة. صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi fas yéene ñëwaat ci TV Waalo ci sunu émission Albirru wa Taqwa, di waxtaanaat ci xutba Maam Seydi Hadji Malick bi. Ñoo ngi duggaat ci ñaareelu xutba bi, fas yéene di ci waxtaan sunu kéemtalaay déggin. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Di nuyu suñu ay kilifa, di nuyu suñu imaamu dëkk, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di ñaanal suñu sëriñ bi ñu tàggat ci lii, Yàlla na Yàlla yokk ëcc fanam, yokk xam-xamam. Li munu jàngal ci diine ak xam-xam, Yàlla na ko Yàlla def ci njabootam ba ñu mën ko wuute ci li mu ne, ndax lu amul relève baaxul. Ñoo ngi duggaat ci sunu ñaareelu xutba bi nga xam ne muy téere Maam Seydi Hadji Malick bi nga xam ne jamono mënu ko paase. Muy wax: alhamdu, mboolam xaaju cant yi ñeent, lillaahi, ñeel na Yàlla, allazi, mooy buur ba nga xam ne, laa yuusufu, deddi melal, xayruhu, keneen ku dul Yàlla, bil kamaali, ci mat. Leneen lu mu mën a doon, soo xoolee ak daraja bu mu mën a am, di nga gis ci moom wàññant bu mu des subhaanahu wa taala. Moo tax arab di wax ne alkamaalu lillah, mat moom Yàlla rek, waaye keneen ku dul Yàlla am nga benn maanaam faiblesse bu nekk ci yow. Wala bil jalaali, al jalaal buñ ko wax mooy koo xam ne moo not lépp. Wal jamaalu, ak taar. Taarug Yàlla boo ko doon misaal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ëllëg yowmal qiyaam bi Yàlla dekkalee doomu aadama yi, ñii dem safara, ñii dem àjjana, dina am kuréel boo xam ne Yàlla dafay def istisna ci ñoom, daf leen di jénnee ci biir ñi dem àjjana, décorer leen. Lan la leen di décorer? Mooy mu wën leen jëmmam jooju ak taaram jooju. Nee na bu leen ko Yàlla wanee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali na, nee na doomu aadama yi daañu am kontaante ci seen xol ak jamaalul xaqiqatul jamaaliya boobu duñ ko àttan, ba daañu seey 40 at door a nekkaat nit ku complet. Kon nga xam ne taar googu Yàlla rek moo ko am. Mu ne wa ashhadu, dinaa seede, an laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu gi amal njariñ doomu aadama bi, ñàkk a jaamu gi di ko jural loraange ci àdduna ak alaaxira, illallah, ku dul Yàlla. Waxdahu, moom dong la ñuy jaamu, amul keneen. Laa sharika lahu, kenn du bokkaale Yàlla. Yàlla nee na dinaa jéggale mbooleem bàkkaar yi, waaye nag liman yashaa'u, ci ñi ma neex, bu mu des bokkaale. Bokkaale moom, nit ku ci sax ba jénn àdduna, ba sa ruux rot, yow pare nga ci njëggal. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nag keneen ku nekk ci bokkaale, fii ak àgguloo maalam yu xarqa, fii ak àgguloo fu sa ruux di xëccoo ak sa dënd baat, Soo jégguloo Yàlla, Yàlla mën na laa jéggal. Waaw, waaye nag bu la foofu rëccee nag ba nga jénn ak moom àdduna, Yàlla nañu ci Yàlla musal, safara mooy sa kër. Mu ne wa ashhadu, dinaa seede, anna Muhammadan, nekk Muhammad mi, abduhu, jaamam la, wa rasuluhu, te di ndawam. Nekk jaamu Yàlla nag mooy garaat bi gën a foor ci jaamu Yàlla. Yenente yépp, ñaari yenente la ci Yàlla mësa nangul seen jaamu. Ñaari jaamu Yàlla la Yàlla mësa nangu seen jaamu Yàlla. Kenn ki moom la ñuy wax yante Yàlla Ayuba, keneen ki moom la ñuy wax sayyidul awwalina wal axirin, te mooy Seydina Muhammad. Moo tax mu ne baatu abdu nag moo gën a foor ca garaat. Garaat bi Yàlla di nommé nit, baatu abdu moo ci gën a foor. Yante Yàlla Ayuba, bu mu jaamoo Yàlla jaamam gu réy googu ak nattoom ya, bu mu ca àggee, lan la ko Yàlla wax? Ni'mal abdu innahu awwaab. Waaye yent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ñuy sikk sàkk ndax moom yenante la ak lii muy wax muy Alxuraan ndax xalaatu boppam la, Yàlla moo ko plaidel boppam ne wa in kuntum fi raybin mimma nazalna ala abdina. Loolu day tekki ne garaatu abdu lu foor la ca Yàlla. Mu ne baasahu, yónni na ko moom Yàlla, lil aalamina, ci mboolem aalam bi. Maa siwallaahi wa huwa al aalam, lépp lu dul Yàlla rek loolu aalam lañ koy wax. Aalamul naasuut, aalamul jabaruut, aalamul laahut, aalamul haahut, bare nañu. Waaye aalam yëpp la moo tax Yàlla yónni ko ci nag, li yuzhirahu, ngir mu feeñal, fadalahu, ngëneelug Seydina Muhammad, wa adalahu, ak maandu teem ba mën teg doomu aadama yëpp ak àdduna bi yëpp ci siraatal mustaqim. Mu ne shahaadata man, seede koo xam ne lam yansa, fàttewul, shahaadatal qabliya, seede bu fi jiitu woon, te mooy alastu bi rabbikum qaalu balla. Fa kaana min jumlatil xaaisina min rabbihi lmaziya. Lépp lu doomu aadama mën a làq ci mbaax ak ngëneel, mi ngi ko amee ci min rabbihim, ci boromam, almaziya boo xam ne mooy aji dolli ngëneel yi. Loolu yëpp mi ngi ko amee ci mbaaxuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salla, yal na dolli xewal, Allahu Yàlla, alayhi, ci Muhammad, wa ala itritihi, ak mbooloom xeetam, at taahira, ñoo xam ne ñu laab lañu, ndax abal wara taahirin fi taahiri siyami, moom la maam Seydi Hadj Malick wax. Wa asxaabihi, ak ay saxaabam yoo xam ne anjumu zahira, ñooy jumuk diine, ñooy ñoo xam ne ku roy ci ñoom, ku roy ci ñoom, topp ci ñoom, topp nga yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo waxoon aleykum bi sunnati wa bi sunnatil xulafaa rachidin. Salaatan, julli joo xam ne tataaqaba, day wuutante, tataaqabu duhuur, comme ni jamononte di wuutante, ni subaak ngoon di amee, guddeeg bëccëg di am, weer ak at di am, ni ñuy wuutantee, salaatu bi Yàlla bu mu dañ. Yu diimu, di sax, di saxal nag, bihaa, ci julli jooju, alaynaa, ci nu, sitruhu, maanaam sutura ak Yàlla, sutruhu, suturaam, almawlaana, ki nga xam ne mooy sunu kilifa, almawlaana, koo xam ne mooy sunu borom, an nasir, ki nga xam ne mooy borom dimbal. Ndax ku jàmbaar amul, ku Yàlla dimbal rek moo fi ne. Mu ne nag yaa ayyuha nnaas, iyaakum wa taqaaluf, waxtasimu bi xablillahi wa taaluf. Mu ne yaa ayyuha nnaas, ay yéen doomu aadama yi, iyaakum, maa ngi leen di moytundikuloo, wa taxaaluf, ngeen bàyyi wuute. Gis nga àdduna bi tey, boo xoolee àdduna bi yépp, dëkk boo dem tey, topp nañu poñote àdduna ak ku nekk di wan sa morom doole, ba àdduna bi yépp ñoo ngi nekk ci wuute. Nit ñi, jullit yi def nañu ay kuréel, ñi weddi Yàlla sax ñoo ngi def ay kuréel di xeex te xamuñu la leen boole. Ku nekk yaa ngi wan sa morom nekk àdduna bi ci sama loxo la nekk, te dara indiw ko nag lu dul wuute. Te yent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf ko waxoon ne na nga moytu sa xeet ba bu ñu wuute. Waxtasimu, ngeen ngoy, bi xablillahi, ci buumu Yàlla bi. Buumu Yàlla bi, benn buumu Yàlla rek moo fi am, mooy baatu laa ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah. Ñun ñëpp mooy buum bu ñu takki. Buum boobu nga xam ne nag moo nu boole.
Ku si nekk booy xool sa morom, gisal ci moom laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah. Wa taaluf, ngeen tàppante seen xol yi, seen xol yi ànd. Ndax ay xol yu ànd mën nañu tabax àdduna, waaye ay xol yu wuute fu mu am rek, kenn du fa sampa dara bu lu taxaw. Mu ne wa taxaalufu nag, wuute gi nga xam ne moom laa leen di moytandikuloo, maa mooy loo xam ne halaka moo alagoon, min qablikum, ñi leen fi jiitu woon, li leen alagoon, illa bihi, lu dul ñàkk a ànd moo waral seen alko. Wa bihi, ci uute boobu, yaaddu la mëdde ad dahru jamono, binaa ci nun, bihi jëmale nag ci alkande. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis: laa tadxulul jannata xatta tu'minu. Laa tadxulu, doo leen mën a dugg mukk aljannata, àjjana, xatta tu'minu, lu dul da ngeen am dëgg-dëggu ngëm. Gis nga ngëm, xol bu mu jénn rek, leneen li fa des dara baaxatu fa. Moo tax baatu laa ilaha illallah, seydina Muhammad rasulullah, lan moo taxoon yéeféer yi bañoon tudd baat bi? Mooy ñoom xam nañ ne baat bi ku ko xas ba tudd, sa àdduna dootoo ci mën a def leneen lu neexul Yàlla. Ndax leneen loo def lu dul neexul Yàlla rek day yóbbu sa ngëm. Gëm googu nag ñu xam ne bu nekkee ci nit moo gën a rëy jabalu Uhud ci xolu doomu aadama, ndax dara dootu la mën a déranger. Ndax ala bi zikrillahi tatmainul qulub. Ndax ku am dëgg-dëgg ngëm, jaamu Yàlla mooy dalal sa xel, jaamu Yàlla moo lay suur, waaye du lekk ak naan. Moo tax mu ne laa tadxulu, doo leen mën a dugg mukk aljannata, àjjana gi leen Yàlla dëgg, xatta tu'minu, du leen da ngeen gëm dëgg-dëggu gëm. Te Alquran waxoon na: wa min annaasi man yaqulu amana billah wa ma hum bi muminin. Alquran nee na am na ci doomu aadama yoo xam ne dañuy wax nun ñu gëm Yàlla lañu. Yàlla ne nag wa ma hum bi muminin, ñooñu jénnee naa leen ci ñu gëm Yàlla, bokkuñu ci. Yuxaadi'uuna Allaha wa ma yaxda'uuna illa anfusahum. Ñoom nenn dañuy wax ci seen làmmiñ dañoo gëm Yàlla te seen xol nekku ca. Ñu bëgg a tromper Yàlla. Te moo tax mu ne laa tadxulu, doo la mën a dugg mukk aljanata, àjjana, xataa tu'minu, lu dul nga gëm. Soo gëmee Yàlla doo añaan, doo soxor, doo bon, doo xool sa moromu jullit di gis ci moom lu la naqadi. Koo xool ci moom rek Yàlla ngay xool ci moom. Walan tu'minu, doo leen mën a am ngëm googu, xataa taxaabu, lu dul bëggante dafa nekk ci yéen. Jullit koo xam ne mi ngi julli, di woor, di naafila, di aji màkk, di jénne azaka, yooyu yëpp mi ngi koy def, waaye yëg na ci xolam na am na benn doomu aadama boo xam ne ameel na ko mbañeel ci xolam. Loolu day tekki ne moom ngëm Yàllaam kenn accordé ko. Ki ñu accordé ngëmam daal mooy koo xam ne làmb na xolam, yëg na ne moom qalbun salim la am ci ñëpp. Waaw, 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 qalbun salim nga am ci ñëpp. Waaw, ndax Alquran sax li mu waxoon mu ne dafa ne bu leen ñëw mukk yowmal qiyaam lu da ngeen fi indi bi qalbin salimin, ci xol bu mucc ayib. Ba ngeen ko defee nag, ba ngeen ñëwee ak seen qalbun salim, ma dugal leen ci àjjanatu boo aljana goo xam ne amul, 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 amul fu mu yem. Ndax àjjana mooy ay jeex na. Loolu mooy qalbun salim. Mu ne waxtasimu, na ngeen ngoy bi xablillahi, ci buumu Yàlla bi, jamian, mboolem jullit yëpp ngeen ngoy ci benn buum bi. Wala tafarruqu, te bu leen teqale ko. Wala fi xayri zalika, waxuñu sax leneen lu dul diine. Wala fi xayri zalika bi diin, ataa leneen lu dul diine sax ci wàllu àdduna, ku ko bëgg a doxal, ñi koy doxal, il faut que seen xol day ànd, rawatina ak nag lu jëm ci diine. Jullit yi bu ñu boole woon seen xol, seen àdduna day jag, seen alaaxira jag. Waaye ñi weddi Yàlla xam nañ ne ñoom jullit yi, Yàlla jox na leen téere bi gën ci téere yi, jox leen yenente bu gën ci yenente yi. Benn pouvoir rek li ñu mën a am ci ñoom mooy ñu fexe ba ñoom ñu bañ a ànd. Ndax bu ñu àndee rek not nu nun yéeféer yi, te bu ñu notee rek ñoom ñoo ñuy conditionné. Ñoom nag ñu nax nu fexe ba nun suñu wàll bopp ñu bañ a ànd. Waaw, suñu demee ba jëm ci yoonu réussir rek, ñu fexe ba nun suñu biir ñuy xeex.
Xoolal tey Afrique bu ñoo jàppoo woon nekk benn. Tubaab yi lu ñu am yépp ci suñu réew yi lañ ko jëlee. Waaye suñu ñàkk nekk benn moo waral ñoom ñu ñuy nax, ñuy xeex, ñuy sàcc suñu ay koom-koom di yóbbu. Waaw. Mu ne wa taxaqaqu, te ngeen dëggu ci ngëm gi. Gis nga, nekk benn mënul am lu dul yii moo koy wodd: watawaasaw bil xaqi, watawaasaw bil sabri, watawaasaw bil marxama. Ñetti watawaasaw yii, fu mu ñàkkee ci ànd, ànd boobu du dem. Watawaasaw bil xaqi mooy ñuy waxante dëgg te Yàlla tax. Mbooloo muy ànd te waxante wu ñu dëgg, dañuy nuurante colla. Suñu àndee gërëmante, bu ñu teqale koo jëwante. Mbooloo moomu du dem. Mooy watawaasaw bil xaqi. Watawaasaw bi sabri mooy muñalante bu ñuy muñalante suñu biir. Ku nekk nga muñal sa moroom faiblesse am, ndax nit ku nekk am na bu dul woon, ndax nit ku complet amul. Waaw, ndax alkamaalu lillah, nit ku complet amul. Kon bu ñuy ànd ñun jullit yi te muñalante wuñu suñu biir, ba tey duñu dem. Watawaasaw bil marxama, ak yërmande bu ñu war a joxalante suñu biir. Ku nekk am ñeewante ci sa morom ba boo ko tanee nga dimbale ko. Lii ñett yi bu amul léegi, waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu day dàqu. Mooy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu munul am lu dul watawaasaw bil xaqi, watawaasaw bil sabri, watawaasaw bil marxama. Ñett yii moo koy couleur mu mën a dem. Mu ne wa subulul afiyatu, yoonu jàmm nag, al yawma, tey mu nekk al xuduuri yu laa tusluku, soobu wuñu yoon boobu illa bil maqaal, loolu ci ay wax. Da nga gis sénégalais bu taxaw di wax ba nga yaakaar ne Sénégal lee mu dem ba mel ne comme Paris, waaye ku ci jëf rek mel ne Firawna mu nekk mu dekkiwaat ci jamono. Loolu du maanaam yóbbuwul réew mi ci yoonu jàmm, yóbbuwul réew mi ci yoonu réussir. Dootuñu am Sénégal émergent. Buñ ko bëggee, il faut la ñuy wax suñu làmmiñ ñu jëfee ko suñu ay xol. Lima taquluuna maa la tafaluun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu maa la tafaluun. Li ko dooree ci suñu ay njiit ba ñi gën a suufe, ku ci nekk li ngay wax ne nekk dëgg ci yow. Ku nekk gox bi nga nekk te jiite fa, ñu jox la nga jiite fa, nit ñi jël seen carte jox la, bañ na la yaanu doy. Yaanu doy boobu nag, na nga ko jëfee. Fexe ba yow ci sa wàll bopp, li ngay wax ci sa làmmiñ, na nga ko jëfee ci sa xol. Soo ko jëfee ci sa xol nag, nga pratiquer ko ba ñëpp gis ko, ñëpp roy ci, ñëpp dem. Waaw, moo tax mu ne wa subulul afiyati, yoonu jàmm, al yawma, tey, laa tasluku, soobuwuñu yoon boobu, illa bil maqaal, loolu ci wax rek. Nit ñi dañuy wax rek, waaye wax ji àndul ak jëf. Jàmm dañ koy suuxat, waaye kenn du ko wax. La ñuy jëfee la, waaye kenn du ko tudd. Dañ koy pratiquer rek. Pratiquer bi koy nit ñi di pratiquer mooy dem ba mujj gi nekk mu nekk seen tabia, ñëpp di ci roy. Mu ne waaye nag ñi nga xam ne nag ñooy wax ci seen làmmiñ te jëfewuñ ko seen xol, wala yazaalu, du dañ mukk, yukazibuna, du ñu fenloo, lisaanul xaal, suñu conscience. Ndax kii fen moo la gën a xam ne day fen, kii wax te waxul dëgg moo lay gën a xam ne moom mii li muy wax gëmu ko. Te booy xool àdduna bi fii ñu toll, àdduna bi yépp ñoo ngi xeex te xamuñu lu leen boole lu dul wax ci làmmiñ bu àndul ak jëf ci xol. Moo indi yii yépp nag ci àdduna bi. Te nag day law ba làmb ñépp nag. Ñi nekk ci kaw fa la mbir mi di commencé ba àgg ci suuf, parce que ñun ñëpp ñoo weddi waxu Yàlla. Waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, moom la ñu weddi. Te wax nañu leen léegi léegi, waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu munul am lu dul watawaasaw bil xaqi. Mooy mbooloo mu mu mën a doon, dëkk bu mu mën a doon, ñay suuxat ay ci seen biir, nañu seppi seen loxo comme weñ ci soow, ne leen: yéen ñii, bàyyi leen la ngeen di def te ngeen di tooñ. Fii ak kii tooñ, kenn jàpp ci loxoom ne ko yaa tooñ, moom mu nangu na moo tooñ, jéggulu, ànd du am. Watawaasaw bil xaqi, watawaasaw bil sabri. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk grande puissance yi, Yàlla jox leen doole ji, ñu muñal ñi fare suuf. Waaw, ba pare nag watawaasaw bil marxama, ñu ànd ak yërëm leen, di leen dimbale ci doole jool leen Yàlla jox.
Bu dul loolu, ëllëg Yàlla dañ leen laaj: doole jii ma leen joxoon ba ngeen yilif ci àdduna bi, ci lan ngeen ko def? Moo tax wala yazaalu, du mës a dañ, yukazzibuna, du ñu fenloo, lisaanul xaal, suñu conscience. Te wama lana, déet nun, illaa uyunun, lu ay bët yoo xam ne naazirun, ñoo ngi xool, waaye wala tubsir, te gisuñu dara. Dañ ñuy nax rek, grande puissance yi dañ ñuy nax rek, jël suñu doole di yóbbu ba pare nag duñu boole suñu biir ñuy xeex. Réew moo dem ci Afrique, ñi feeñ la ak ñu feeñ la wul, ñëpp ñoo ngi nekk ci histoire. Te histoire yooyu ñuy histoire ak ay yu ñu ay yuy ayante suñu biir, du ñu yóbbu lu dul ci échec. Wama lana, déet nu illaa uyun, lu ay bët, naazirun, yuy xool, waaye wala laa tubsir, gisuñu dara, laa tubsir, sattantaluñu dara. Mu ne wa qulubul qaasiya, xol boo xam ne dafa wow, laa tufakkar, kooku xol boobu du xalaat. Waaw, qulubul qaasiya, xol boo xam ne dafa wow, laa tufakkar, du xalaat. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne doomu aadama bu demee ba xolam wow te muy jullit, nay faral di jàng Alquran, dana gis ay aay yu ko tiitloo ba jooyloo xolam. Waaye xolu jullit boo xam ne du jàng Alquran bu mu jooy, kenn du jàng Alquran ci kanamam bu mu jooy, du gis ñu moroomu àddunaam, moroomu jullitam bu jénn àdduna, ñu sang ka, sang ka, takk ay loxoom, takk ay tànkam, fatta manaafisam yépp, muur ko ak malaan bu gën a doyadi, nga xam ne mooy malaan moo xam ne tabaski du jot ba nga xottil ko sa doom mbaa nga xottil ko sa bopp, te mooy perkaal. Ñu sàngee la malaan boobu, yóbbu la ba fu ñuy sànn méddi, gas pax bu mu xóot, dugal ci nit ki, nga jàkkaarloog moom te yow sa xol tooyul. Mu ne ku mel noonu, xol bu mel noonu, ngëm Yàlla fanaanu ci. Waaw, moo tax mu ne wa qulubul qaasiya laa tufakkir. Xol bu xasee ba wow, xolu borom boobu dootul xalaat. Te àdduna bi ne toll nañu foofu, te dara yóbbewu leen ko lu dul weddi Yàlla. Nit dana julli di woor, fekk ku weddi Yàlla la yàgg na. Ndax booy julli, julli ji terewu la añaan, terewu la soxor, terewu la wax lu bon, terewu la tas mbokk. Kon julli jooju lu mu lay jariñ? Amulu la benn njariñ. Mu ngi mel ne ku tiim bool di lekk te bañ a suur, nga tiim ndoxu géej di naan te doo màndi. Loolu mooy ngëm Yàlla goo xam ne borom mi ngi koy ànd wane ne moom gëm na te fekk gëmul. Wa min annaasi man yaqulu amana billah, Alquran nee na wa ma hum bi muminin. Mu ne fama ashadda samama al azan, fama ana la ashadda, moo gën a tar, samamal azan, tëxuk nopp boo xam ne du dégg waar. Li anna raahinun qad xalaqat inda seytaan. Mu ne li anna raahinun, nekk suñu tayle, qad xalaqat, wel na, inda seytaan, fas ñu jébbal ko seytaan. Suñu xol yi dañ ko waroon jébbal Yàlla, ñu jël ko nag, seytaanu nax nu ba àbbanu ko. Bu ñu demee ba heure delloo si ba jot, seytaan ne moo lànk, dootuñu ko delloowaat. Wala bu ñu koy delloo sax, day fekk na xol ba xoomaat na. Kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. Li anna raahina xad xalaqat inda seytaan. La ñu waroon tayle suñu borom, far nuñ ko tayle seytaan. Xam nga tayle, buñ la ko doon misaal, mooy borom kër goo xam ne dundu ceebam dafa jeex, ceebam bu muy dundee ci biir këram dafa jeex, mu dem ci bitig ba lebal, ci misaal, portable am boo xam ne dana jar 20,000, jox ko borom bitig bi, ne ko fii ak weer su ma indee fay bi nga delloo ma sama portable, su ma ko indiwul nag nga jaay portable bi dindi ci sa njëgu saaku. Mu dem ba weer bi jot, amuloo loo fayee, moom mu jaay portable ba dindi ci xaalisam, desitu xaalis bu mu lànk ne du la ko delloo. Loolu la seytaane def ak jullit yi fii ñu toll. Nax nañu ba dugg ci sunu biir xol, am place bu mu Bu mu nangu ci sunu place, sunu xol, toog fa faranglaayu fa tëfa jénn. Looloo waral àdduna bi jaxase ko nii. Ñi ëpp ci doomu aadama yi nga xam ne ñoom la Yàlla jox tey àdduna ñu yilif ko, seytaane toog na ci seen xol di leen defloo, di leen dindiloo. Mu ne fattaxizuhu, na ngeen jàppee seytaane moomu aduwan, muy noon. Kama qad qaala jalla wa ala, kama qaala, comme ni mu ko waxee, jalla wa ala, jalla màgg na, wa ala te mu kawe, uluwan ak kawe moom Yàlla. Najaana, yal na musal nu, Allahu Yàlla, wa iyaakum ak yi ñu déglu, min kaydihi ci pexek seytaan yi. Wa ammaana, yal na matalenu, wa saairil muslimin, ak mboolem jullit yi, bi xayrihi, ci ay yiwam. Radiya, yal na gërëm, Allahu Yàlla, anni saxaabati, ñeel saxaabam ya, ajmaina, mboolem seen. Wa man, ak képp koo xam ne ixtada, mi ngi jubee, bi hadihim, ci jubug saxaaba ya, illa yawmi diin, ba bisu penc. Mu ne allahuma, yow sunu borom, amaana, Yàlla nga nu matal, bi salaaxin, ci yiw, wa tawfiqin, ak jàmm. Raaya, Yàlla nga sàmm, al muslimiina, jullit yi, wa ruaatuhum, ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox doole bu ñu yilif jullit yi, yal na Yàlla nga aar ñooñu, yokk seen kaaraange. Wa umaraauhum, ak seen ay kilifa. Wa wulaatuhum, ak ñi nga xam ne ñoo leen méng. Wa xukaamuhum, ñi nga xam ne ñooy àtte dëgg. Yow Yàlla, Yàlla nga jël àtte dëgg sol ko ci xolu jullit yi ba ñuy àtte seen moroomu jullit yi dëgg. Gis nga justice bu nekk ci réew te ña ko yilif dañuy topp seen bakkan, topp ki leen yilif mu topp bakkanam, réew moomu fu ñu jëm du baax. Réew moo xam ne amuñu justice boo xam ne ñu ragal Yàlla lañu, ñooñu fu ñu jëm du baax. Ndax jamono bii ñu toll, ëpp sa morom duma rek moo fi am. Te tey ñi nga xam ne ñoom ñooy Occident yi te yilif àdduna bi tey, ñoom ñeen na ñooy àtte ñëpp, te ñoom ci seen wàll bopp ñoom ñiy àtte jubuñu. Kon ku roy ci ñoom doo jub. Waaw. Mu ne wa qudaatuhum, ak seen ñi nga xam ne ñooy àtte, wa ulamaauhum, ak seen boromi xam-xam. Gis nga boroom xam-xam bu ragalul Yàlla, loolu baaxul ci réew. Mi ngi mel na bombe atomique bu ñu teg te kenn taalagu ko. Mooy boroom xam-xam bu ragalul Yàlla, kooku mën naa tas réew. Wa hudaatuhum, ak ñi nga xam ne ñoo leen jubal, yow Yàlla, Yàlla nga sàmm ñooñu. Wa kasir, Yàlla nga dimbale, Yàlla nga bareel ansaaruhum, seen dimbal. Lii bi ko maam Seydi Hadji Malick di ñaan yàgg na de, waaye dafa mel ne tey lañ ci toll ci àdduna fi mu toll. Mu ne war xam Yàlla ngay wax mi, Yàlla nga aar xawzatuhum, seen kaaraange. Mu ne wa alil, Yàlla nga kaweel manaaruhum, seen ay doole, manaaruhum, seen ay wërsëg, manaaruhum, seen jàmm. Yow Yàlla, Yàlla nga kaweel jàmmu Sénégal. Yow Yàlla, Yàlla nga kaweel seen wërsëg ba duñu yaakaar ci kenn. Wa amin, nga jox leen secret. Wa amin subulahum, nga may secret seen yoon gi ñu tegu. Wa aqris ashaarahum, lépp lu ñu soxla rek, yow Yàlla, Yàlla nga leen ko tàggatal ba ñoom ñu mën a dem ci loolu. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Allahuma, yow sunu borom, salli, Yàlla nga dolli xew la, ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ak ñoñ Muhammad. Wa annil, Yàlla nga nu may shafaatuhu, rammuk Seydina Muhammad, Man képp koo xam ne sàllaa mi ngi julli alay ci moom, yow Yàlla, Yàlla nga ko wërsëgale ëllëg yowmal qiyaam mu bokk ci ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ram. Allahuma, yow sunu borom, salli, Yàlla nga julli, ala Muhammadin, ci Muhammad, wa ala ali Muhammad, ak ñoñ Muhammad. Mu ne wa anir, Yàlla nga leeral, wajha man, kanam koo xam ne asna mi ngi tagga, asna mi ngi julli alayhi ci Muhammad, fil qiyaamati, ci bisu penc ba. Ndax ñiy julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak di julli, bu ñu dekkee yowmal qiyaam, siimaahum fi wujuhihim min asaari sujud, seen leeru kanam ya mooy waral malaaka yi mën leen xàmme ci pénc mi ba di leen rocc ci biir pénc mi, teg leen ci seen joogare, naaw ak ñoom jéggi siraat, dugg ak ñoom àjjana. Mu ne baarakallaahu, yal na barkeel, lanaa ñeel, walakum ak yéen, fil quraanil azim, wa nafaanaa, yal na jëriñ ñu, wa iyaakum ak yéen, bil ayaati, ci ay aayam, wa zikril hakim, ak alquran bi nga xam ne moom la ñu tuddee zikrul hakim. Waaw, mooy alquran mooy téere boo xam ne mboolem lu nit di xereñ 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 xereñ, xalaatam mënul àgg ci indi benn aaya ci alquran. Wa astaghfir, Yàlla nga jéggal, Yàlla na jéggal allahu Yàlla al azim bu ji aji mag lii ñeel nu walakum ak yéen, wala saairil muslimin ak mboolem jullit yi. Yaxfir, Yàlla nga jéggal, Yàlla na jéggal allahu Yàlla lanaa ñeel nu walakum ak yéen. Amin ya rabbal alamin. Foofu la ñaareelu xutba bi yam. Mu mel ne lii maam Seydi Hadji Malick wax ci xutbaam bii, dama ne jamono mënu ko paase. Moo tax boo xoolee xutba bi, benn bis bu nekk nit mën na ci xutba ba at mi jeex. Boo si jëlee ñaari satar wala ñetti satar rek, mën nga ci xutba ba at mi jeex te du jeex, ndax benn bu ci nekk boo ko sharxa mën nga ci xutba un an. Iyaakum wa tax luñ ci wax mu jub, nañu xam ndimbalu Yàlla la. Lu ci ñaaw na ngeen xam ne jubluwuñ ko ci woon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الله أكبر، الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة